Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz, ay wàcc yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi dafay ñëw ci benn baat bu ñuy wax xasbunallahu wa ni'mal wakil. Haj Babacar, baata ngoog boo xam ne képp ku nekk ci njàqare, soo ko waxee Yàlla génnee la ca njàqare ga. Sunu maam Ibrahima, ba mu nekkee ci njàqare ga te Jibril ñëw wax ko ni ko ndax danga am soxla ci man, daf ko wax déedéet, daal di wax baatu xasbunallahu wa ni'mal wakil. Yonent bi bañ koy kompaloo itam ca Madina, baat boobu la waxoon. Léegi nag ma bëgg ci joxe benn dog boo xamante ni bi mag ñi ñoo ko expérimenté, muy 450 yi. Haj Babacar, 450 yi soo ko bëggee def ko muy sa gàllaaj di la musal, di la aar ci kàttanu borom bi, da ngay def, boo defee 50 yu njëkk yi, nga dem ci surat numéro 8 ci aaya 62 bi, mooy suratul Anfal aaya 62, wa in yuridu an yaxda'uka. Aaya boobu ngay wax ñetti yoon, defaat 100, waxaat aaya bi ñetti yoon, defaat 100, wax aaya bi ñetti yoon, ba mu mat 450 fois nga julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lii ku ko def sa zikkar ci bés, Yàlla dina la sàmmal boppam. Xaaj Babacar.
Oustaz Mor, jaajëf.